Daal di mandataire bu Ousmane Sonko di Ayib Daffé, ginnaaw démb bi nga xamee ne gis nañu ko fi, deful nag déclaration, mu daal di ñëw ci direction générale des élections, àndul woon ak huissier, deful woon tamit déclaration de presse, waxul woon ak taskatu xibaar yi ngir rek ñu xam lan la fi jëlee wala lan moo xewoon ci fi nga xam ne moom mooy ci biir. Waaye lu ci munti am, moom Ayib Daffé di mandataire bu Ousmane Sonko, moom nag ngeen seenaat noonee mu ànd ak ab huissier de justice. Décision de justice bi jóge woon ci tribunal bu Ndakaaru ñeel réintégration Ousmane Sonko ci liste électorale. Li tax loolee am, motivation bi nga xam ne tamit moom juge boobee di Ousmane Thiong foofu itam la tegoon loxoom wala ci décision de justice boobee li nga xam ne wàcce woon na ko, notifié ko ñaari parti, moo xam avocat bu état, moo xam it avocat bi nga xam ne moom mooy avocat yu Ousmane Sonko. Boobu décision de justice daal di woon génn. Ginnaaw itam bi nga xamee ne boobu décision génn na, ay avocat yu état daal di annoncé pourvoi en cassation ginnaaw verdict bu ñu ordonné réintégration Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom mooy réintégré li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci liste électorale yooyu, malgré arrêt bu Cour suprême bi daté ci 17 novembre 2023. État bu Sénégal fondé wu ci disposition yi mu ne article L45 ak code électoral, daal dina nag li nga xam ne moom mooy voie de recours te yoon may na ko ko, loolu itam dina ko def. Muy collectif des avocats du Sénégal, ab document boo xam ne joxoon nañu ko taskatu xibaar yi. Tribunal de grande instance bu Ndakaaru ne nag boobule àtte c'est pas définitif ni exécutoire. Ñu jàpp ne Ousmane Sonko moom moomee dañu ko rek radier ci liste électorale yi boobu ak léegi. Ñeneen ñi féete ak moom bokk na ci ay avocat yu Ousmane Sonko, wax na nag décision bi dañu ko war a rek gaaw def ci nu mu gën a gaawee, ndax Ousmane Sonko décision ba jógee ca tribunal bu Ziguinchor dañu waxoon ne nag juge Sabassi moo ko joxe, la ñu santaane woon mooy ñu intégré waat ko ci liste électorale yi. Boobu la décision itam ñëwaat ci tribunal bu Ndakaaru, moom mu ñëwoon fii démb ngir rek ñëw jël si fiche de parrainage, ndax wax nañu itam la leen dese ngir ñu daal di jeexal dépôt pièces yi ñu war a joxe conseil constitutionnel. Naam, conseil constitutionnel tàmbali na ko te itam may na leen ba le 26, waaye ndax Ousmane Sonko loolee dina ko matal, dinañu ci xam dara. Moom Ayib Daffé nag moom ngeen di seen noonee mu taxaw ànd ak huissier de justice am. Huissier de justice bi nga xam ne ca décision bu njëkk ba Ayib ñëwoon na, moom nag la àndaloon. Waaye ba mu àndeek moom itam ginnaaw premier rendez-vous bi, li nga xam ne moom la direction générale des élections ci boppam di Thiendella Fall daf ko waxoon ne ko daal bés boobee mënut a recevoir, ñu tegaat ci yeneen i bés, mu daal di nag ñëwaat ànd ak huissier de justice bi. Waaye bés boobee itam la mu jëlee fii ci direction générale des élections, moom Ayib Daffé dañu ko ne moom mooy dugg, waaye kii di huissier de justice tam tamit du dugg. Bi mbir yi amee itam dugg na, waaye mujjeewu la jot fiche de parrainage, muy première décision bi jóge woon foofee ci li nga xam ne moom mooy voilà. Loolu nag ngeen di seen, ça n'a rien à voir ak li andi Ayib Daffé. Xam nañu jafe-jafe yi nga xam ne itam yenn yi chauffeurs yi dañu koy jànkonteel ci tali beeg yu ni mel. Revenir aat rek ci l'essentiel, muy Ayib Daffé, le mandataire de Ousmane Sonko, nga xam ne nag moom tey jii dellusiwaat na fii ci direction générale des élections. Li ko tax a jóg wala li wundu bi la ñëw mooy récupérer si fiche de parrainage ni ñu ko yoon santaane woon boobee ngir Ousmane Sonko tàmbali li ñuy wax correcte de parrainage. Décision ba jóge woon ci tribunal bu Ziguinchor taxul ñii di DGE joxe li mu doon laaj, waaye tamit tey ñëwaat na. Démb ñu ngi doon wax ne moom Ayib Daffé ñëw na, génn na, deful déclaration. Li waraloon ñàkk def déclaration boobu, dafa am ab këyit boo xam ne téyewu ko woon, dafa waroon ànd ak këyit googu ngir mën a ñëw Dugg si muy rek kayit buy jógee ci greffe bu juge boobee nga xam ne moom moo nekk première instance ngir jox ko direction générale des élections, vous m'excusez. Donc kayit googu tey mën nañoo jàpp ne moom Ayib Daffé daal dina koy jot. Bi mu ko jotee nag, àndaan na ak huissier de justice am, moom ngeen di seen noonee, moom le mandataire de Ousmane Sonko ci buntu direction générale des élections. Maa nga taxaw ak huissier am, dugagul nag ci biir, dugagul ci biir. Pour ñi nga xam ne ñu ngi soog a ñëw, dañ leen di fàttali rek ne ñu ngi fii ci direction générale des élections, ànd ak le mandataire de Ousmane Sonko muy Ayib Daffé. Moom Ayib Daffé nag, li ko tax a ñëw fii tey ci bërëb bi muy jël si fiche de parrainage yu Ousmane Sonko, comme rek décision bi nga xam ne ña nga ko njëkk defee foofee ca tribunal bu Ziguinchor. État bu Sénégal par le biais de son agent judiciaire daal di rek nag def li ko yoon may, def pourvoi bi fi ñëwee itam fii ci Cour suprême, ñu casser décision bi, delloo siwaat ko fii ci Cour suprême. Cour suprême jël ko jox ko tribunal de grande instance bu Ndakaaru bi. Boobee nag la ñu ca jël ci àtte wala li nga xam ne mën nañ ko cee jàpp rek mooy Ousmane Sonko lay juge bu boobee wax muy Ousmane Thion, mooy nañu ko réintégré waat ci liste électorale yi. Ginnaaw loolee moom Ayib Daffé démb ñëwoon na, waaye lii nga xam ne itam moom mooy plénière dafa amoon à l'Assemblée nationale, mu daal di fay delluwaat, waxul ak journaliste yi. Tey mu ñëwaat ngir jël si fiche de parrainage bi nga xam ne yoon moo nañu jox ko, ndax dinañ ko jox wala ndax DGE day taxaw fa mu taxawoon. Ndax ñi ngi fàttali rek ne kii nga xam ne moom mooy Ayib Daffé bi tribunal bu Ziguinchor joxe décision ngir Ousmane Sonko moomee ñu delloowaat ko ci liste électorale yi, taxawaay bi mu am boobee rek la daal di amaat, ndax ñëwoon na fii ci direction générale des élections waaye joxuñu ko fiche de parrainage. La ñu waxoon moom mooy ne mbir mi jeexagul, mbir mi jeexagul, loolu moo tax mënuñu koo jox boobule këyit ngir mu dem uti parrainage bi. Loolee amee nag, moom mi nga xam ne moom mooy mandataire bi dafa delluwaat ca Sénat, ka fa nekkoon ci jamono joojee di Doudou Ndir daal di santaane ne moom mi di waa direction générale des élections nañu jox Ayib Daffé fiche de parrainage, bu dul loolu moom dina ko joxe. Ñu daal di gis ne nag DG Sénat boobee ba mbir yi amee dañu ko fa daal di jëlee. La ñu wax wala la wundu décret présidentiel boobu nga xam ne jëlee nañu ko fa teg fa keneen, mooy daal moom dafa war a dem retraite, loolu moo tax ñu daal di ko fay jëlee. Ñu bari nag njottu ne du sax retraite, waaye li wundu loolee mooy la mu santaane ngir ñu daal di koy joxe. Ñu gis nag ka fa nekkoon ba mu ñëwee ci mbir moom itam, ba muy def passation de service, di jël service am, waxoon na dina def ab assemblée générale, dossier yi nekk ci table bi mu daal di koy xool, waaye boobaak léegi daal gis nañu ne waxagul ci lu ni mel. Ndax bu fekkee ne tey jii DG dafa taxaw fu mu taxawoon bañ a joxe fiche de parrainage bu Ousmane Sonko, moom Ayib Daffé dana delluwaat ca Sénat, wala bu fekkee ne leneen am na ci, ndax ñooñu itam boobu ak léegi pat pataaral daal la ñu gis ci ñoom ne waxuñu sax lu jëm ci ndax dañuy joxe wala ndax dañu kii. Te dañuy wax ne Sénat dafa am pàcc bu am solo ci li nga xam ne moom mooy mbirum élection, ci tàmbali bi, ci wàllum parrainage bi. Voilà, huissier bi ngeen seen noonu, huissier baa ngi noonu, moom ngeen seen mu téye téléphone am di wax ak force de défense et de sécurité bi, ndax nañu ko bàyyi mu dugg. Ñu taaxee lu tuuti. Voilà, nee na ko na aw ci beneen porte bi. Mi ngi noonu tey kayit gi delloo na buntu bi de. Agent GMI bi delloo na buntu bi, mi ngay génne kartam itam pour wane ne moom huissier de justice la. Ayib ma nga taxaw ne ca taatu garab ga. Huissier baa ngi noonu di dugg, du ñàkk na nag mi ngi présenté kartam. Mouhamed zoomal bu baax pour ñi nga xam ne seen gis-gis dafa xaw a des. Ñu taaxeelu tuuti ba xam ndax huissier de justice bi ànd ak Ayib Daffé danañu ko bàyyi mu dugg. Ma ne nag GMI bi ma ngay crochet buntu ba.
Duñu mën a xam exactement li xew, duñu mën a am parce que fii ngeen gis nii ci barrière yi, ñun fii la ñu am pour daal di fii taxaw, mënuñu dépasser fii. Mais du ñàkk bu ñëwee fii peut-être bu waxee Ayib la ñu ko wax ci buntu ba dinañu ko wax. En tout cas jéem naa dugg, mi ngi noonu ngeen di seen moo téye kayit gi. Am na nag kenn ku génn di wax ak moom. Du ñàkk ne peut-être que ci ñiy jiite élément GMI la, ndax ku ci nekk di nga am koo xam ne moom mooy sa supérieur. Mi ngi wax ak moom, mënuñu xam lu ñuy wax, waaye mën nañu jot ne daf koy wax ne dafa bëgg a gis le directeur général des élections. Di fàttali nag 16h sax nag la direction bi di wàcc, te 16h tegal na 5 minutes. Mun nañoo njott ne moom Ayib su ca noppee rek dañu ñu amal waxtaan ak moom pour rek laaj ko mbir yi lan moo xew. Li jot a xew te andi lii itam bokk na ci rek Ousmane Thiong di ab magistrat bu ordonné fii ci Ndakaaru réintégration sur les listes électorales Ousmane Sonko. Loolu nag doon relancer la candidature bu Ousmane Sonko bi nga xam ne ci jamono ji ma nga ca Cap Manuel, bokk itam ci candidat ci élection présidentielle yi ñu jub si. Bi ñu demandé réintégration ci liste électorale yi tamit, moom juge bi confirmé na jugement ba njëkkoon a am foofee ca Ziguinchor, dañu joxe woon ko ci mi-novembre. Décision bi tamit di remettre Ousmane Sonko ci course présidentielle bi ginnaaw bi ñu ko radié ci liste yi suite à une condamnation bu ñu defoon à 2 ans de prison ci wàllum digganteem ak Adji Sarr te ñu ko si doon tudd. Ñu gis ne nag 26 décembre la ñu war a déposer candidature yi, muy date bu ñu joxee ca Conseil constitutionnel. Naam sax wax nañu amul ordre d'arrivée, te itam ku pare matal liñ la laaj mën ngaa ñëw daal di koy joxe. Mu am nag ñu àndoon na ko Ousmane Sonko ci jamono jooje boobule nouvelle ñu accueillir ko. Demoon nañu sax bay jubilé. Kenn seen avocat di maître Ciré Clédor Ly doon wa rek affirmer que ne état mënul déposer recours devant la Cour suprême, ndaxte recours bi c'est pas suspensif. Code électoral bi dafa leer, ndaxte bu fekkee ne juge bi dafa rendre décision boobu bi dañu ko war a exécuter immédiatement. Yooyu kàddu moom maître Clédor waxoon na ko ne itam bi nga xamee ne sax juge bu Ziguinchor joxe na lii di décision bu njëkk ba, dafa waroon na rek ñëw fii ci DG ñu jox ko. Naam loolee mujjeewu la am. Muy fàttali ne nag ne Direction générale des élections bi dafa bokk ci ministère de l'Intérieur mi bañoon jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am. Commission électorale nationale bi tam waxoon na, muy Sénat, waxoon na DG ne ko na jox Ousmane Sonko lii di fiche de parrainage am. Ñu gis ne ginnaaw fin juillet bi nga xamee ne moom l'opposant numéro 1 dañ ko condamné fii ci Sénégal, ci la ñu ko radié woon ci liste électorale yi. Waaye itam lu jëmoon ci partem mi tam dañu ko dissoudre. Gisoon nañu pàcc yu am solo yi ay avocat yóbbu woon foofee ca Cour de justice de la CEDEAO, ak it tontu bi nga xam ne ñoom daal dinañu koy tontu. Justice bi ordonné na réintégration Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Kii nga xam ne moom mooy son mandataire di Ayib Daffé, dañ ko doon gis à chaque fois bu amee décision de justice bi rek dafay wëy si ñëw fii ci Direction générale des élections. Loolee la daal di defaat démb, waaye fekk na këyit ga jóge ca tribunal amu ko woon. Tey am na ko, ñëw ànd ak huissier de justice tam, comme ni nga koy gisee à travers les images. Ñëw na nag, duggul ci biir, waaye huissier bi léegi présenté wu na devant les forces de défense et de sécurité, wax ak ñoom. Am kenn koo xam ne daal di lay génn wax ak moom, mu génne carte am tam bi wane ni moom huissier de justice la, wan ko ko. Waaye taxul ne dañoo sax delloo buntu bi ba pare gën a taxaw. Am ñeneen ñoo xam ne daal dinay taxaw. Dispositif sécuritaire bi ñu gis fii tàmbali nañu koo gis bi nga xamee ne rek candidat yi ñëw nañu wala tàmbali nañoo ñëw fii ci Direction générale des élections ngir ut si seen fiche de parrainage ñu ko yeneen candidat yi defee. Waaye la cay am jafe-jafe daal, gis nañu ne benn moo ci gën a fës, mooy bu Ayib Daffé mii nga xam ne moom mooy mandataire Ousmane Sonko. Moom nag la ma waxoon démb sax, naam waxul ak taskatu xibaar yi, waaye am na ay kaddu yoo xam ne dafa demoon ca page Facebook am, daal di koy fësal foofule, daal di ne ña ngay focus te itam bu di def seen liggéey, bu laajee communication dinañu dellusiwaat communiquer ak askanu Sénégal. Sànq ci ngoon La daal di ñëw téye ay kayit yoo xam ne jàpp nañu ne moom mooy rek la jógee ca jugement boobee bi ordonné réintégration bu Ousmane Sonko bu Pastef ci liste électorale yi. Waaye ba jamono ji ñuy wax ak yéen, Ayib moom ngeen di seen noonee mu taxaw, duggul ci biir, huissier bi tamit duggul ci biir. Du ñàkk ne bu ñu noppee rek moom Ayib danañu ko woo mu daal di ñuy wax lan nag lay def, ban étape lay daal di jël. Ndax ba mu ko defee bale yoon ñu joxuñu ko, dafa dem saisir Sénat, te ñu ne Sénat moom moo supérieur DGE, te war naa mën a tamit wutu DGE, war naa mën a joxe li DGE di joxe. Loolu andi woon Doudou Ndir ne woon DGE bu fekkee ne joxewu leen fiche de parrainage yi, ñun dinañu ko joxe. Ci la fa Doudou Ndir jóge. Keneen itam di rappeler rek ne nouveau membre yu Sénat yooyee ba nga xamee ni daal dinañ leen fal, loolee nag nekkoon na lu andi coow fii ci Sénégal, ndax wax nañu ne daal kookee dafa takk ci li nga xam ne moom politique. Gis nañu ay photo ki vidéo yu ñu génne woon daal di ne moom bokkoon na ci ñuy jàppale APR wala Benno Bokk Yaakaar. Lan moo tax ñu teg ko fa? Te ñu ne nag lu jëm ci Sénat, képp koo xam ne membre nga fa, da nga war a ànd ak neutralité, maanaam tëddee njaaxaanaay, waroo bokk wala nga laale taqe lenn ci politique. Ñu remplacer 12 membres yu Commission électorale nationale autonome yooyee. Ñu daal di ne nag lan moo tax li koy expliquer, ndax dafa waroon a saisir une partie de l'opposition wala mu saisir la société civile sénégalaise wala mu def waxtaan ak ñoom ba ñu mën a tànn, waaye daf ko tànn par décret présidentiel, muy 12 membres commission électorale boobee nga xam ne le 3 novembre la ñu gis ne daal am na coppite gu bees ba mu taxoon nag ñenn ñu nekk ci opposition bi wala sax ñenn ñoo xam ne dañoo féete ci société civile nekk lu ñu doon ñaawlu. Ndax Sénat boobee dana génn wax, ndax boobaak léegi gisaguñu mu yëy yàbbi ci lu jëm ci wàllum Ousmane Sonko. Ndax nañu limogé woo tamit Doudou Ndir, remplacé ko par décret présidentiel, loolu itam du andiwaat coow ci ñi fi nekk? Ndax la nga xam ne Doudou Ndir jëloon na yenn ci responsabilité am ngir rek daal di wax ne nañu jox Ousmane Sonko fiche de parrainage am, ndax ci fi nekk taxawaay boobee la am. Ay laaj yoo xam ne ñu ci bari bëgg nañu ci tontu, waaye li ñuy gën a bëgg tontu itam, li ñu gën a bëgg ñu wax ko rek moom mooy kii di Ayib Daffé nekk lu mandataire de Ousmane Sonko. Bu ko defee rek ñu daal di taaxirlu tuuti, ñu dénk ko suñu micro mu wax ñu nag taxawaayam tey ci DGE wala taxaw gi nga xam ne tey gis na waa DGE noonee la ñu taxawee. Waaw, Pape Ousmane. Waaw, Pape Ousmane, comme ni nga ko waxee ci jamono ji, présentement ñi ngi devant la DGE. Moom Ayib Daffé nekk le mandataire de Ousmane Sonko daal dina ñëw ànd ak huissier de justice, yore décision de justice bi jóge woon tribunal ngir ñu réintégrer Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Ñi mu àndaloon nag fekk nañu ko mu dem, waaye présentement moom moo fi des ak huissier de justice am. Gis nañu léegi huissier de justice bi ñëw présenté wu devant les forces de défense et de sécurité, présenté cartam buy wane ne moom ab huissier de justice la. Waaye gis nañu ne dañoo delloowaat bunt bi, duggul. Moom ay batam ma nga taxaw foofu, defagul déclaration, mais dinañu def lépp rek balaa muy dem ñu laaj ko lan moo tax duggul wala lan moo tax recevoir wuñ ko, parce que du moom du huissier de justice bi koo xam ne dugg nga ci biir Direction générale des élections. D'accord. Voilà, di leen fàttali rek ñi nga xam ne yéen a ngi doog a egsi ci direct bi que ñu ngi ci buntu Direction générale des élections. Moom Ayib Daffé nekk le mandataire de Ousmane Sonko nag moo fi daal di ñëw Ngir jël si ay fiche de parrainage am. Fiche de parrainage yooyee nga xam ne DGE dafa lankoon ne du ko joxe ndax mbir mi nga xam ne nag moom moo dox ci diggante état bu Sénégal ak Ousmane Sonko, loolee jeexagul, tax na du ko mën a joxe. Waaye nag ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu yoon dañoo wax ne nag loolee teguñu ko ci yoon. Lu tax teguñu ko ci yoon moom mooy dañu ko war a jox fiche de parrainage am comme ni ko juge santaane. Yëf yi yàggoon loolu buñ ne guleet moom mi nga xam ne moom mooy Ayib Daffé di ñëw ci buntu direction générale des élections. Mën nañoo jàpp ne ci àtte bu njëkk boobee moom nii la defoon, ñëwoon na deuxième fois bi itam mu ñëw ànd ak huissier de justice. Waaye itam la ñu gisoon dafa mel ni ci tànk yooyee loolee la ñu gisaat, muy DGE dafa camper toujours sur sa position, ndax le mandataire de Ousmane Sonko moom saa bu ñëwee rek dafay rentrer bredouille. Ginnaaw bi nga xamee ne ñëwoon na fi ñu signifié ko refus de lui délivrer les fiches de parrainage, moom nag mu déclaré woon ne nag saa bu ko laajee rek dana ñëw fii direction générale des élections ngir jël si li nga xam ne moom moo ko moom. Jàpp ne combat politique la, waaye combat boo xam ne itam du tax benn yoon ñu daal di bàyyi li nga xam ne gëm na ko te waxoon ko ci jamono joojee, mooy Ousmane Sonko jàpp na ne amul lenn loo xam ne mën na koo tere bokk ci élection yi nga xam ne mooy élection présidentielle yu ñu jub si. Maa ngi leen doon fàttali ci li jëm ci Sénat, taxawaay gamu amoon ci jamono joojee, ordonné woon na direction générale des élections mu remettre les fiches de collecte à la disposition du mandataire de Ousmane Sonko, ndaxte commission bi daal la mu jàppoon dafa confirmé woon sax li nga xam ne moom la juge Sabassi njëkkoon a joxe, maanaam buñ la réintégré ci liste électorale yi war ngaa mën a nam nag daal di wuti collecté ji lii di ay parrainage. Waaye itam moom DGE gis nañu itam jamono joojee taxawaay bii nga xam ne am na ko tey noonee la ko amee woon. Am na itam communiqué boo xam ne bindoon nañu ko jagleel ko lan moo tax DGE, ndax ci lu bari li ñu doon laaj moom mooy ban prérogative wala ban sañ-sañ rek la DGE mi am. Kii di mandataire bu Ousmane Sonko moom itam la mu wax rek mooy bàyyi benn yoon tant que mi ngi koy mën dana ko daal di ñëw rek di ñëw ut si lii di parrainage. Di fi remise fiche de parrainage yooyu nga xam ne andi woon na coow, mu moom direction générale des élections dafa rek nag tontu woon ka ko waxoon ne na ko joxe muy Sénat ci correspondance boo xam ne cité na ko, wax na ko ne monsieur le directeur général des élections mu daal di xool ak ay services am concernés yu ministre chargé des élections mesures nécessaires yëpp pour jox Ousmane Sonko fiche de parrainage yooyee. Di rappelé wu lan moo tax mu defoon loolu, mooy lànk gi mu lànkoon ne du ko joxe. Waaye tamit comme ni ma leen ko waxee woon, li may wax nii muy kaddu yi nga xam ne ci jamono joojee moom Doudou Ndir mu daal ne nag position wu DGE bi nga xam ne dañu ko confirmer par ordonnance numéro 23 bu 6 octobre 2023 ci président première chambre administrative bu cour suprême à l'état actuel, mu ne woon Ousmane Sonko figuré wul ci liste électorale yi, défaut de présence ci fichier électoral bi ñu ne nag nekkul woon lu fondé. Di fàttali ni itam coow li dem na ba ca caisse de dépôt et de consignation, ndax ci caisse de dépôt et de consignation itam gis nañu ne moom Ayib Daffé mi sax le mandataire de Ousmane Sonko moom moo yóbbu woon 30 millions yoo xam ne waroon nañu ko joxe en guise de caution. Waaye bi mu ko joxe itam ba pare, ba ñu ko jox itam quittance ba mu daal di dem, taxaw na ci assemblée nationale daal di wax ne daal moom mile di mandataire daal dinay joxe caution ba ñu jox ko quittance. Ñu teg ci ay waxtu rek ñooñu itam génn def conférence de presse daal dina ña ngay wër Ayib Daffé ngir mu daal di andiwaat quittance ba ñu ko joxoon, ndax déposé woon na xaalis boobee ngir la ko waraloon. Dañu ne dañu xool ci seenum liste Ousmane Sonko nekkul woon ci liste électorale yi. Moom Ayib Daffé nag ba ñu ko laajee itam lu jëm ci quittance boobee, nee na wax na ko wala joxe na ko ña nga xam ne ñoom ñoo ko yónni woon, ndax moom ab mandataire dong la ci nekkoon. CEDEAO itam gis ne bés boobee nga xam ne moom Mii di Cour suprême am na lu mu doon atte ci li nga xam ne moom mooy rek lu jëm ci lu mu santaane woon. Ñu gis ne bés booba itam waa Cour de justice de la CEDEAO ñoom itam am na lu ñu doon atte ci Ousmane Sonko, ndax ba ñuy contesté radiation ci liste électorale yi ginnaaw condamnation bi ñu ko defoon ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr. Cour suprême bu Sénégal dafa kase woon jugement ba jóge ci Ziguinchor, ndax Ziguinchor la ñu fa jële woon. Ci gàttal rek moom mooy dañu waxoon ne moom Ousmane Sonko ba ñu ko àttee mbir mi ci teewaay ay avocat am, dañu ne mën naa dugaat ci course présidentielle boobule. Cour de justice de la CEDEAO nag moom it doon att rek ci la nga xam ne yóbboon nañu ko fa. Ci tàmbale bi sax gisoon nañu diggante avocat yu Ousmane Sonko ak agent judiciaire de l'État nga xam ne moom moo fa teewaloon état bu Sénégal, ngir daal di xool boobule mbir fii ci Sénégal. Ñu kase décision boobee. Cour de justice de la CEDEAO itam ci jamono joojee gis nañu ne amul àq ak yelleefu Ousmane Sonko boo xam ne daal di nañu koy salfaañe. Mu nekk nag mbir mu xaw a doy waar, ndaxte ñenn ci ay avocat ci jamono joojee li ñu doon wax rek ni ko Ousmane Sonko daan waxee moom mooy dañu doon crier lu jëm ci complot, ndax mbirum politico judiciaire bu ñu gis ne teg nañu ko ci kaw Ousmane Sonko boobu ak léegi ñu jàpp ne ay at moom daal wax nañu ne ngir faagaadal ko moom moo tax ñu koy rek toppee yu nu mel. Tey nag moom mandataire bu Ousmane Sonko dellu siwaat na ginnaaw Ousmane Sonko moom nag daal nañu koy réintégré waat te juge bu Ndakaaru daal di koy def. Moom mandataire am mu dellu siwaat fii ci direction générale des élections, naka jël siwaat fiche de parrainage am. Naam boobu ak léegi fii la ñu ko fekk mu daal di taxaw ci taatu garab gi ànd ak huissier ba mu àndaloon ngir këyit gi jóge ci tribunal moom mu ngi ak moom, ndax loolu la war a présenté fii ci direction générale des élections ngir rek ñu daal di koy jox li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage. Ndax danañ ko jox, loolee ab laaj la, ndax it dana duggaat ci biir. Loolu itam mu nekk beneen question boo xam ne soxla nañu ci ay réponse. Lu ci munti am moom moo ci war a mën a tontu. Dañuy taaxilu tuuti rek moom Ayib Daffé mu daal di ñëw wax ak ñun, ndax huissier bi gis nañ ko boobu ak léegi ma nga ca téléphone bi. Naam sax boobu ak léegi itam gis nañ ko ne jéem na dugg si biir, waaye ñii di takk der yi mayuñu ko mu daal di dugg ci biir direction générale des élections. Du nag première fois, ndax gisoon nañu ne daal lii nga xam ne moom moo am. Li nga xam ne moom moo am amoon na itam bi tribunal bu Ziguinchor ordonné réintégration.